Defar ku koy sikki sàkkaare jagle borom Tuuba. Mam Bamba gi ñoo naane jaay wutaati yoon nan la ñuy defare ku koy sikki sàkkaare jagle Sëriñ Tuuba. Yaa di géej mbaamulaan di ñoo di say wallam jaar ñun si yow la ni naan di sa biir tëbee. Sëriñ Fallilu yaa ma tàggale bu tax ba xaw ma aw naaj fuñ ma gis damay waare toog ci kër di waare. Yaa ma tàggale bu tax ba xaw ma aw naaj foo ci gis damay waare toog ci kër di waare. Kajoor ak Bawol, Siin Saalum, Fuuta ak Jolof, ci say may la nuy baawaan yaay géej gi wër Tuuba. Ataaya ak kafe laalaale waa Bawol xamuñu ko Mudu Bamba Dakar xorom la ni daan door a xëy Tuuba. Mudu yaay ñibbil sa kër.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.